Ah, corona bi de moom niñ ko dundee moom métti rek, métti rek la def ci ñun chauffeur yi, métti na lool ci ñun parce que corona bi dafa yàq suñu liggéey carrément. Feebar la nag boo xam ne ni Yàlla moo ko andi, d'accord nañ ci loolu, feebar la. Mais nag ñun chauffeur yi, man bokk xaw ma yeneen secteurs yi, mais ñun suñu secteur bi ci ñun li ñu liggéey suñu métier, man jàpp naa ne ci ñun la gën a métti parce que feebar bi bi muy soog a commencé dañu ne woon dootu leen yab nombre. Ñàkk a yab nombre boobu jafe-jafe bu nekk jànkonte nañ ceeg moom. Par exemple bu mel nan oto boo xam da doon yëpp 40 personnes, tey nga ne ko dootoo yëpp 40 personnes, ñu xaaj oto bi di ko yeb 20. Des fois alkaati jàpp la ne la 20 yi waroo ko yeb, dégg nga, xam nga loolu jafe-jafe la. Ñii dañ lay jàpp ne la lii la, ñii jàpp ne la lee la, kenn ku nekk ak sa règlement bopp.
Corona bi moom wax dëgg Yàlla metti na moom, metti na trop parce que ay saa nii ni ñu doon liggéeyee liggéey bi demeetul noonu. Da nga daa xëy boo masaana xëy ñaare di nga am ay cent nangam mille, mais léegi 40 000 yu mat sax xam nga mo mënutoo ko am. Xam nga ñuy ñaan Yàlla nag mu jóge feek jàmm ban mën a delluwaat suñuy activité. Loolu daal fii nii moom mooy suñ problème.
Waaye noonu fii nu nekk ci garage bii kenn indiw fi dërëm, kenn indiw fi dara, du ay sel, du lu ñuy raxasoo, kenn indiw fi ndimbal. Lu ñu fi am ñoo ko defal suñu bopp. Tëj na safoor sëpp, kenn ku nekk ngi toog sa kër, kenn amul tab dépasse, kenn amul loo jox sa jabar, amoo loo jox sa doom. Te li mu waxan na dana ko joxe, ab dërëm joxuñu ko safoor, joxuñu ko apprenti, joxuñu ko coxeur. Nuñ koy dundee nekk sa biir kër jàkkaarloog sa jabar ak say doom te amoo loo leen jox. Yoon yëpp mu tëj ko, munoo génn Dakar. Boo génnee Dakar foo jëm? Fii nga war a mën a lijjantee, looy lijjanti? Da ngay xëy toog bu 9 heures ñëw la ko wër foo nga dem tëdd sa kër, bu bët setee doo am ndekki boo jox sa waa kër.
Gisuñu ci dara, benn dërëm, juróomi dërëm joxaguñu ko. Nee nañ xaalis bi génn na, mais loolu dong lañ ci am. Xaalis bi jox nañ ñu ko lañ ci wax, mais benn dërëm jotaguñ ko.
Feebaru corona bi de ni ci daal métti lay def ba kenn mënu la xam fu mu toll, kenn mënu la ko wax sax. Ndimbal li ñu waxoon jotuñ ci dara, ñun gisuñu ko. Parce que li ñu wax ne amoon na suñu gars yi xam ne dañoo defoon liste, bañ demee dañuy laaj carte grise. Su fekkee nañuy dimbale chauffeur yi, jaruñu la laaj carte grise. Boo compté 30 chauffeur, kenn moo ci am carte grise. Kon nag soo nee dañooy dimbale carte, damay jox borom carte grise yi, kon ñooy joxoo leen dara. Waaw, métti la def, da ngay xëy wàcc mënoo sa am dërëm. Fu ñu toll ñu ngi wax kenn mënu la li ñuy dund ak li ñuy daj ñun kenn Yàlla rek ko xam. Parce que doomu aadama du loo mën wax sa bopp, parce que doo mënoo wax sa bopp, du mënoo ne loo nekk rek foo tourné di ko wax. Mais nag métti na fu métti yam rek romb na ko.
Da nga daa wersi am prime am lépp, mais léegi boo génnee gasoil ay 15 000, 10 000 francs, xam nga moom ngay desee te daa deseel ay 80 000, ay 75 000 au moins.
Ah, ban jàngat? Dañ leen a tëj 3 weer ci oto yi la ñuy dund, yor ci seen i kër, yor ci seen i njaboot. Ñu ne la oto bi dematul, toogal ñu dimbale la nga toog sa kër, indi luñ leen di mën, tëj nañu oto bi. Léegi nooy def? Xanaa da ngay toog ci kër gi ba dee. Choléra bi rëyut fi mu nekk nii, bu sàgganee chauffeur si ak seen i jabar ak seen i apprenti ci biir kër gi dañuy dee.
Danoo sonn. Dem na ba gars yi am na gars yoo xam ne ñi ñu nekk ci région yi, sama mbokki chauffeur yi foofu dañuy gàddu këll di dugg si kër yi ak di kar oto yi, ñu leen di may ay 100 francs ki 200. Loolu tamit nag wax dëgg Yàlla dafa métti torop. Waaw, te chauffeur wax dëgg Yàlla waaw noobul la mooy loolu. Chauffeur moom bàyyi bu demee rek ba yoru 100 francs rek xam nga ne moom jaaxle nan daal.
Ah, bu ndimbalee maxan mu jox ko nit ñi bàyyi oto yi ñu daw. Boo demee Mali, frontière Mali gépp dañ ko ubbi, raison bu waay bëgg a dem ci biir Mali da nga fay dem. Li ñu aaye mooy ku dugg Mali, mais Mali raison yëpp bàyyi leen ñuy daw. Ah, oto bu jóge fi jëm Njaaréem wala Thiès da nga ko gis wa kon kay dawuñu. Biir Ndakaaru booy daw looy daw? Ah, noo nga yem nombre boo wàccee boo soleb gasoil doo am junni.
Ñun chauffeur yi moom gisuñu si ñun suñ bopp. Bu dee transporteur yi nag moom am na lu ñu leen jox, yaakaar naa chaque un mois oto bu nekk ñaata 600, oto bu nekk leela lay jox 450 000. Oto bu nekk daal dina la jox benn 450 000, mais ñun moom ñoo ngi nii rek. Ñun moom non, loolu moom si transporteur yi la yam wax dëgg Yàlla moom. Ñun daal fii nii moom ñoo ngi nii rek.
Mais waruñu xaar sax ñuy ñaxtu parce que yoon la ñu ubbi ko, parce que nit bu toog 3 weer xëyoo gontoo dafa métti.
Man démb dama soldat, dama gaare sax, même gars yaa ngi daw sax, mais dama soldat, dama gaare ànd ceeg ñoom parce que métti boo xam ne ñëpp la daj, ñëpp la dal. Parce que vraiment ñun ñoom buñ ñëwul ñun duñ dem, parce que ñoom ñoo mën a indi client yi, ñu jëlee leen client yi, ñoo leen yóbbu leen aslem. Ñoom ñoo mën a indi client yi, ñu jëlee fi client yi yóbbu leen Bon Maraîcher. Mais loolu bu amul, amuñ liggéey. Li ñuy yeb mooy lan? Mooy ñuy taqal, ñuy dem ko dikk Dakar, dugg fii génn, ñooñu la ñuy am. Mais à part loolu amuñ ci dara. Loolu tax dem même damaa gaare sax de solidarité pour jàppale leen ci, parce que vraiment métti na, parce que waruñu, état waru xaar sax ñuy gars yi di ñaxtu, waru koo xaar, parce que lii loolu, parce que yow xoolal nit ku toog 3 weer liggéeyoo, dafa dara, nga am say njaboot, am sa lépp, métti na fu mu métti yem romb na ko. Te bu fekkee ne da ngay dimbali chauffeur ne damay xaar ku indi carte grise, kooku xam nga ne du koy. Ñun suñu ministre transport dafa maa bett, wax dëgg Yàlla, bañ ko falee man dama amoon ci moom yaakaar, gis na ne war na dimbali chauffeur si. Mais soo ne man boo indi nga fa nga indi carte grise, indi licence, indi sa permis de conduire, ñu tag laa jox si ndimbal li, loolu mooy doo jox chauffeur si. Chauffeur si fi nekk ñëpp amul kenn, soo compté 30 chauffeur, kenn moo si am oto boppam, ñu si des amuñu.
Ku leen fii jëlee bu fekkee du Ablaye Wade sax su ab tata da fiy ñëw. Senghor la ko changé woon 1975. Abdou Diouf toog na fi 20 at changé wul oto. Macky Sall sax ma tata yi ngay gis, Macky Sall, Ablaye Wade ko fi changé. Macky Sall moom ba mu toogee léegi transporteur yi defalu leen dara fii ak chauffeur si, amul benn côté bu mu leen taxaw, amul.